Waxtaan infaqu fi sabilillah, te mooy dépenser sa alal ci yoonu Yàlla. Imaam Adama wax na ko, Adama wax na ko, waaye man li ma dund ci Baye Alxaaji Ali laa ko dund, ndax Yàlla dafa dogal Sëñ Abdul Aziz Al Amin radiallahu anhu daan bari lool lu muy dem ci ay daje diine, gàmmoo, conférence. Waaye moom benn oto la amoon. Oto bi dem naa dema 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 dem ba suñu maam Cheikh Alxaaji Abdul Aziz radiallahu anhu yërëm ko ci, ndax booba 404 la woon. Bés mu soxla oto bi, moom suñu maam Cheikh Alxaaji Abdul Aziz ñëw ni Sëriñ Abdou: "Dama bëgg nga abal ma sa oto, dama am fu may dem, an sa chauffeur?" Sëriñ bi yabal 404 bi, ndax 404 bi nag fu ne dem na fa di paan, ñuy réparé. Léeg-léeg buy dem dañuy boolewaale lu ne ci biir, ndax bu dara paanee rek ñu soppi, changé ko, def ci leen, def ci beneen. Waaye suñu maam Cheikh Alxaaji Abdul Aziz ca mbaax ga dugg ci oto bi, sëriñ bi yóbbu ko oto bi, yóbbu ko, mu doxi soxla ba dellu si. Ba mu ñëwee mu ni Sëriñ Abdul Aziz: "Ah Abdou, yal na la Yàlla may oto bu baax, bu bees, bu dëgër," ndax yëg na oto bi ni mu yëngoo ak ni mu baree coono. Sëriñ bi nee na ci ëllëg sa rek, nee na ma jékki-jékki rek CFAO woo ma, ni ma: "Yow yaay Abdul Aziz?" Man ni: "Waaw." Mu ni ma: "Da nga fi am benn oto Mercedes, xawma BM, dernier cri, ñu bëggoon nga yebal chauffeur bi, ndax mbokk mi la ko yónnee sax bëggul ñu wax turam, ndax nee na yëg na coono bi ngay def ci dem gàmmoo, dem conférence ak dawal xadara." Sëriñ bi yabal chauffeur bi, mu daw dugg dem jëli pour jëli oto bi. Bi mu demee CFAO ba jëli oto bi, ñëw bay tolloog foofu ci wetu pompier, nee na fekk Sëriñ Pape Malick radiyallahu anhu mi ngi ci benn oto. Oto bi romb ko te gisul chauffeur bi. Moom bi ko oto bi rombee it, xelam ci Sëriñ Abdou Aziz la dem, ndax mi ngi wax ci xelam naan: "Oto bii rek laa yéene woon Sëriñ Abdou, ndax ni muy daj ci dem ak dikk." Nee na mu jiitle oto bi ba oto bi taxaw ci station bi di jël essence. Nee na mu gis sax chauffeur bi, ndax xam ne chauffeur Sëriñ Abdou Samba Aysa Njaay la woon. Mu gis Samba Aysa génn ci oto bi, mu daal di gaare, ni chauffeur bi taxawal. Chauffeur bi taxaw, mu ñëw ni: "Samba, foo jëm?" Mu ni ko: "Oto bii de dañ koy doog a may Sëriñ Abdul Aziz."
Allahu akbar.
Ma demoon jëli ko pour indil ko ko. Sëriñ Ba Mali ni ko: "Sama yéene ak sama xol de waxtaan nañu léegi léegi, ma ni oto bii rek laa yéenewul Sëriñ Abdou te gisuma la woon. Kon nag may ma ma barkeeloo carburant bi lay yóbbu Tiwaawan, ma def ko ci muy sama tarbiya, di sama barkeelu ci mission Sëriñ Abdul Aziz." Waaye ba wax leen ni leen oto boobu bu ñaaraatee ci ëttu Sëriñ Abdul Aziz, oto Baye Ale Ndiaye la.
Allahu akbar.
Ndax sëriñ bi bu daan dem, ñaari oto koy topp, oto boobu ak benn 404 boo xam ne daf koy loué. Waaw, su demee léeg-léeg marché neex, comme ni ko gaa yi waxee, mu fay lépp. Léeg-léeg marché du neex, moom sëriñ bi mu ne chauffeur bi: "May ma ba ëllëg wala ba gannaaw ëllëg nga dellu si fi, ma mottali la li ma lay fay ci location."
La ilaha.
Su oto boobu ñaaree mooy oto bi ko suñu bàyyi Alxaaji Ale Njaay mayoon jamono jooju, muy Mitsubishi Pajero. Oto boobu mi ngi daw mission ba léegi. Kon xam naa ne bu dee sadaqatun jaariya, tabaarakallaahu, fa bàyyi ale ne ca aljana, compte boobu moom ko fay fekk. Yàlla na ko muurloo.
Amin ya rabbi.
Waaye tabaarakallaahu, ah, ñoom loolu lañ mës a xam. Su ko defee ñu ndokkeel leen ci bis bii, ndax yeyoo na xadara bu ñu ko tudde, ndax lii.
Oustaz Adama wax, bokkoon na ci li koy bégal, bokkoon na ci li koy kontaanloo. Kon fa mu nekk moo tabaarakallaahu suñu soxna soosu di soxna Maam Binta Dem, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci moom. Ndax tabaarakallaahu keroog bi muy dog, suñu wéyjur Serigne Pape Malick daf ma woo téléphone, ndax booba dafa fekk Serigne Moustapha tukki. Serigne Pape Malick woo ma ni ma Abdou Aziz de, ca laa xamee sax ni moo tudd Abdou Aziz, ndax moom wax ni ma Abdou Aziz de sa turandoo wéyjur la, waaye maa ko tudd, ndax keroog bi mu ganee si àdduna Serigne Abdou dafa am doon dem. Waaw, ba bis ba jotee mu teral jataay ba ci présence am. Loolu nag ñu seedeel leen ko, tabaarakallaahu, ngeen dolli nu ko ñaan, ndax xam nañ ni mbokkam yii, kilifaam yii, baayam yii, bu nu kontaanee ci moom, lu mu jéem rek dana ko mën.
Wallaahi.
Kon nag ñu seedeel leen ko, ngeen dolli ko ñaan, moo mbokkam yu baax yi, ñoom xaaj Masata. Ah, tabaarakallaahu, uuf na njaboot gi, jiitul ne ca kanam, njaboot gi topp ci seen ginnaaw. Loolu nag yàlla na ko Yàlla saxal, yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla musal leen ci bépp ndox. Ñu ngi béggee bu baax teewaayu Oustaz Modou Fall bu TFM, ñëw na fi tabaarakallaahu, ak mbokk yu baax yi mu àndal yépp, mboolem asatise yi, waa daara ji, kenn desul tabaarakallaahu. Xaaji suma doomu baay bi Cheikh Ahmed Tidiane Samb, su ma ko woon sax. Cheikh, na nga def? Cheikh Ahmed Tidiane Samb, tabaarakallaahu, ñëw ba dem gisoo ko fi lañu moo ñu doon jaaxal, waaye moom itam tabaarakallaahu, diggante Baye Alxaaji Aleeg wëy juram Baye Cheikh Samb, wëlbatiku digganteem ak Abdoul Aziz ak njabootu Baye Alxaaji Ale, ñoom Masata ñi yàgg na, waaye ñu sant ko, gërëm ko, bégee.